Ndax am benn sorte de déception ak 2 ans yi jot xew yëpp, ñu dem ba ci?
Non, xam nga, ñun Ousmane lañ doon topp, te wax dëgg Yàlla, satisfaire nañu sur tous les plans. Si côté li ñu gis, satisfaire nañu sur tous les plans. Man nag, lenn loo xam ne dinaa si dànkaafu mooy ay complot yoo xam ne dama ko yàgg a wax. Sama deux dernières sorties yi, maa ngi ko ci doon expliquer, te ñu ngi koy xaar. C'est-à-dire, waaw, loolu ay loolu am na, mais ñu ngi koy xaar. Am na ay complot yoo xam ne ñu ngi koy uddir pour Ousmane Sonko, fexe kon dëgg sërëx. Gis nga L29 ak L30 bi, bi ñu ko dindee, parce que moom la ñu bëggoon la langaamu joué ci ak la complicité wala le concours de certains magistrats pour jéem ko invalider. Mais pour s'entourer de garantie, fexe nañu ba dindi loolu yooyu nga xam ne si ci la politiciens yi doon jaar pour dindi, éliminer candidat, pour que ñëpp mën a tolloo ci jàkka jaa ngi noonu ku mën noddal. Mais am na ay dossiers yu ñuy waajal ba ko andi ci gin ci kaw Ousmane Sonko. C'est-à-dire fi ñu jaaroon ak Macky Sall 2021, 2024, lu ko gën a bon si, lu ko gën a salas, lu ko gën a ñaaw, ñu ngi koy préparer pour teg ko si ginnaaw Ousmane Sonko. Mais nous sommes prêts. Ñun, on a une longueur d'avance sur ñoom. Lépp lu ñuy kii rek, ñun, nous nous sommes préparés à toute éventualité. C'est-à-dire dinañu calme, zen, mais lépp lu ñëw duñu bett, te xam ni xam nañu fan la ñu jaar, parce que leader bi ñu àndal, leader bu mat la, muy le président Ousmane Sonko. Gaan maa ngi jégalu.
Bi nga nekkee Rebeuss, da nga waxoon ni wóoluwoo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi ko Ousmane Sonko désigné.
Non, c'est vrai, c'est que non, bon, maa ngi tuub daal. Xoolal, loolu nañ ko denc ba beneen, incha Allah rek. Gars yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp nag. Jërëjëf.
Yarga si, en tout cas di koo xamante ni voilà, Libaas di koo xamante ni en tout cas pratiqué na les deux, yàgg ak ñoom ñaan ñëpp. Donc ñu continuer en tout cas jël réaction yi nga xamante ni ñi ngi fii nga xamante ni moom mooy cité Kër Góor gi. Fii la lépp dooree en direct, ñu si ànd ak sunu gaal ki nga xamante ni moom mooy Libaas ak Jàllale TV. Libaas, de temps en temps moom may mere, mais sama xarit la. Bu ma bëggee jubóo moom, damay téye micro. Voilà, ndax moom intérêt la, micro ngay téye ngeen jubóo, boo téyewul moom micro ngeen nekk ay noon. Donc voilà, ñu avancer un peu pour jege ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais aussi, ñu joxe seen gis-gis. Patriote Rider mooy ñi nga xamante ni voilà. Mais grand, croisé la nga bras, da nga découragé, nu mu demee nii? Da nga découragé, grand. Voilà, ñu continuer doxantu ba léegi. Dafa mel ne nag am na benn kilifa boo xamante ni voilà, moom moo nekk di réagir.
Waaye daf koo dëggal ci ay actes, parce que en 2024 bi coow li bëree, lépp am, moom nga xamante ni moom rek moo fi mënoon nañu wax ni moo fi saison ku nekk président, dafa jël boppam sànni, jël baaraamam bu ndaw bi joxoñ président tey Jomaay mii mu doon. Li ko Ousmane Sonko defal, yaayam mënalu ko, papa mënalu ko ko, sëriñam mënalu ko ko. Kon bu wëlbati ko def li, xëy na bon, loolu la tollool ni ku nekk nag li nga am ak li nga mën rek ngay joxe. Mais Ousmane Sonko, li mu mën mooy teral leen, fal leen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñoom nag, li ñu am mooy war ko. Wàcc na nag, ndax bu njëkk dafa daan fal ñoo xamante ni bokkuñu ci moom. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak générosité am, ñooñu war ko. Bi Pastef nag jotee tuuram, mu jox leen tuuram.
Yaa baax kenn du yow. Bu gaara ma jël 30 secondes. Libaas, sa fiir na nga ko gàttal, fiir na nga ko gàttal. Voilà, alors président, en fait boo ñu mënoon a may pour taxaw nii pour image rek, s'il vous plaît rek, parce que nii nii dañuy am problème pour cadrage bi, caméra yi dañu bëri trop. Boo ñu mënee nga taxaw fi 30 secondes rek, s'il vous plaît. Baax na. Alors Ndiol jarul waa Ndiol.
Jaru may wàcc.
Alors sànq dañuy ñëw en retard. C'est premier ressenti ci par rapport ak décision bi nga xamante ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jël, mooy limoger son premier ministre Ousmane Sonko.
Man dama jàppoon ni li ñëpp doon wax que dafay yem rek ci ay junju, mais du egg fii, parce que demoon naa sax ba bu ko nit ñi di taxé de workat, damay taxaw xaw a jël défense am, parce que damay naa à tout moment nit ki mën na uteeg xalaat ak ay collègue am wala dara te du egg si fii. Mais lii mu def nii, loolu la am, loolu la joxe, loolu la am, loolu la joxe. Waaye nag bettuñu, parce que ku xool fi Mamadou Dia jaar ak Senghor, ñëpp daan ko junj, foogoon naa ne loolu dina ko orienté ci lu bari. Ba li ñi nga xamante ni moom moo doon wax ni ñu bari dañoo taxaw pour dox ci digganteem ak premier ministre am, tey mu may leen loolu. Kon xëy na la mu doon wax ute na ak jëfam tey, ndax seuls les actes peuvent confirmer la sincérité. Quant à la parole, tout le monde parle, mais lui, ses actes ont confirmé vraiment La sincérité vraiment de sa traîtrise.
Alors est-ce que dafa am rapport bon ak par rapport ak discours tey bi, wàllu caisse noire bi? Est-ce que réellement loolu moo nekkoon problème bi?
Loolu mooy bu fekkee ni loolu ci la, kon moom war na Sénégalais yi, parce que 2019 programme Sonko président 2019, programme li nga xamante ni mooy fonds caisse noire yi ci lañ ko tëggoon. 2024 même texte yi la ñu reprendre, mu campagne ko ba doon président. Kon loolu bu fekkee ni moo waral lii, kon war na boppam déjà. Mais de toute façon ñun dara yëngaluñ ci, parce que ki ñu àndal xam na ni Yàlla amee mbiri, Yàllaa ko def lim ko def, xooluñu ci moom dara. Te tey la ñu gën a taxaw takku ngir ànd ak moom, ndax moo ñu wan lu ñu kenn wonul, moo ñu jaarloo fu ñu kenn jaarloowul ngir intérêt réew mi. Réew mi nag gënal ko léppam, gënal ko ay famille am, gënal ko liberté am, gënal ko jàmmam. Kon tey la ñu taxaw, gën a taxaw ngir topp si ginnaaw, incha Allahu rabbi, te duñ ko bàyyi ba yomal xëyam.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Aussi ñu ngi gis Toussaint Manga bi nga xamante ni moom mooy directeur LONASE. Ñu jëm ko xool Libaas ak sa fil yi, ñu jëm ko xool ñu ko approché. Donc sànq maa ngi koy gis léegi, romb nañu léegi. Donc ñu jëm a xool bu dee soriwul, ñu jëm ko dab ki nga xamante ni voilà moom mooy Toussaint Manga, njiitu fi nga xamante ni moom mooy LONASE. Ñu jéem a approché, xool ban côté la nekkee. Donc pourquoi pas ñu jéem a arraché quelques mots ci moom. Voilà. Voilà, Toussaint Manga laa ñu nekkoon di xool. En tout cas daf ñu romb léegi, moom ak délégation. Donc ñu dem jege kilifa yi, parce que pour le moment Libaas moo ci voilà kilifa yu bëri nag heure bi la ñuy génn ginnaaw bu mbooloo bi commencé di wàññeeku. Ñun on va essayer ñu profiter aussi, bon, pourquoi pas mën a jël quelques réactions à chaud ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw pour ñëwoon en tout cas pour gunge Ousmane Sonko. Donc mën nañu xalaat sax aussi suba ñi nga xamante ni dañuy sori, ñoom aussi dinañu ñëw pour nuyu aussi, mais saafonte bi wane ko li nga xamante ni moom mooy seen cofeel ci ki nga xamante ni voilà moom mooy Ousmane Sonko. Donc voilà, moto yi ñi ngi wane seen bopp. Donc nit yaa ngi taxaw ba léegi ci li nga xamante ni moom mooy ci buntu bi. Également ñun ñu jéem a xool nu ñuy rapproché woo pour daal di jël li nga xamante ni moom ñooy réaction ñenn ñi nga xamante ni voilà dañuy jéem a dem ca buntu kër ga, jéem a approché wu un peu. Bu ko defee su ah bon yenn kilifa yi moom foofu yëpp fa ngeen mën a am.
Ñamal ma si ma si jugaan.
Waaw, maa ngi lay
Ah waaw, tamit dala naa la.
Voilà, waaw, ay Ndiaye, Ndiaye kay, Ndiaye. Ndiaye Touba. Alors bon, kilifa gi, ñu ngi lay nuyu d'abord rapidement.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Ndiaye, waaw.